Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha Allah, mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.
Côté boobu daal laay waxee. Ñoo xam ni daal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te képp koo xam ni nii wax dëgg Yàlla yaa ngi ci réew mi, ñaanal ci réew mi jàmm. Liñ jëm muy Lamine. Lamine, man damaa noppalu. Lamine, man dama am xalifa général. Xalifa général ak sa sëriñ bokkul. Xalifa général bi d'accord, sama sëriñ la, mais sama xalifa général, mais ki ma naan sama sëriñ, sëriñ As, ñëpp xam nañ ko. Moom suma xarit la, ay mbokk lañ, mag la ci man. Moom xalifa sëriñ da ngay juddu nga ni, da ngay juddu nga ni sama papa moom Yàlla ko dimbali, ñëpp da leen libéré, kenn ku nekkul nekk moo di sëriñ, mais ñëpp ñoo bokk ndeysaan, liñ bëgg benn lañ. Da ngay judd te sama xalifa général bi ma la wax moom suma xarit papa la, du xëy mukk te joxu ko dara, jëndal ko guro, affaire yooyu. Sama doom du ko dajeeg moom te jox ko dara. Mais sama sëriñ man dama ñëw ne ko kat carrément yow yaay sama sëriñ. Gis ci moom ne mun na ma yóbbu ci yoonu sunu borom si siraatal mustaqiima. Su ma demee ba gis ci moom, mi ngi may dégg, su ma demee ba gis ci moom loo xam ni neexuma, dama ko fa naan yukk ñukk na yàq ma naqari. Parce que sëriñ, ndey ak baay moo fi jiitu sëriñ.
Dëgg la.
Ndey ak baay moo fi jiitu sëriñ.
Dëgg la.
Léegi-léegi nga gis nit ko dina topp sëriñ di ko fay lu ne, ma koy ñaanal, dina fenloo sëriñ bi parce que respecté wul baayam ak ndeyam. Yaa ngi am benn wala ñaar, sa yaay soxla, sa baay soxla, nga téye ko fa. Sëriñ bi soxla, nga daw jox ko. Sa baay bu yox nga naan mais sa yaay bu yox nga naan waaye mère dafa bëri wax, waaye yaayu jàmbur bu yox nga ni miig, sëriñ bi bu yox nga ne waaye paa bi dafa bëri wax, sëriñ bi di wax woo la nga ñëw ne miig, defe ne yaa ngi defar sa bopp mais yaa ngi taal sa bopp. Man dundeewu ma noonu, man dundeewu ma noonu. Man sama papa bu soxlaa ñaar, sama sëriñ soxla, damay jël ñaari jox sama papa ak sama yaay. Sama sëriñ bu soxlaa, bu ma amee ñeent, jox sama papa, jox sama yaay, jox sama bopp, jox sëriñ bi. Ndey ak baay moo fi judd sëriñ. Yow man xëyam du ma dem mukk naan sama sëriñ yow laay xaar pour nga dugal ma suñu bor. Man sama sëriñ ñaata taalibe la am yoo xam ne nii, ñaata taalibe la am yoo xam ni dañuy faatu ba ñu rob leen, ñu ne ko diw gaañoo, mun leen kañ. Ñooñu bu ñu ko doon xaar pour ñu dugal àjjana fu ñu jëm? Koo xamul bis bi muy dee, noo xamee noo koy ñaanalee njéggal?
Daa ñaanal njéggal da mën naa nekk.
Yàlla moo yor àjjana. Sama njéggal teguma ko ci benn doomu aadama. Boo ko waxee nag ñun def bi waxati na.
Déedéet, waxoo waxi dof de.
Boo waxee ñun def bi wax, xam naa li may wax. Parce que léegi fii Sénégal xam lu fi am, Lamine? Da ngay nekk ci ay jàng, tudd Yàlla, tudd yonante bi, ñëpp ne nemm, nga tudd sama sëriñ, ñu mbëkk kii bi, ñu mbëkk baase. Looy mbëkk da nga xam li ñu mbëkk lu mu doon. Yonante bi ñi koy waatee léegi c'est rare, ñi waatee yonante bi c'est rare. Te xamoon ni cirque bi gën a mag mooy waatee nit. Bokkaale la, mais boo ko am ñu dal sa kaw. Te léegi ñi waatee yonante bi laa même Yàlla, yonante bi sax kenn du ko waatee. Te loolu mooy ñi xam sax tane nañ. Ku ci waatewul nit dafa naan waatoo. Te boo waxee loolu ñu ni bo kii dafa nangam nangam, dafa am lu muy wax te demewul noonu.
Macha Allah.
Wala nga jël place Yàlla teg fa sëriñ bi, wala nga jël place sëriñ bi teg fa Yàlla. Te Yàlla nee na xol boo mu dugal boole ca keneen, man Yàlla bëggatuma. Xol boo mu dugal boole ca keneen, man Yàlla bëggatuma. Bàyyi naa la ak loolu.
Macha Allah.
Kon defe naa ni man li may wax, ragaluma ci dara.
Jërëjëf.
Dama am ñaanu ndey ak baay. Am sëriñ.
Macha Allah. Macha Allah.
Sëriñ bi di muy teg ci yoonu siraatal mustaqima. Ba nii wax dëgg Yàlla ñu ngi ci jàmm, mi ngi may teg ci yoonu siraatal mustaqima. Te bu ma demoon tey yowmal xiyam, su ma ko gisee du ma rus, su ma gisee du rus. Te ñun ñaar ñooy bokk dossier, kenn ku ne yor sa dossier bu tàng di xaar Yàlla dugal àjjana. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm.
Macha Allah. Amin ya rabbi, amin.
Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amin, amin, incha Allah.
Yàlla def ci réew mi jàmm, Lamine.
Amin, amin.
Koor gi ñu jëm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Bu fekkee nag wax naa lu ëpp rek, émission bi la.
Waaw, loolu am na solo.
Tàngaay bi. Mais jublu ma ko ci woon noonu.
Jërëjëf, loolu am na solo.
Bëgguma injustice. Injustice mooy ku bëgg a def dara nga ne ko doo def dara. Vraiment loolu moom maa ngi koy képp koo xam daal wax naa ci loo xam ne mi metti na la. Maa ngi jégalu.
Xam ni man moom nii laa gisee réew mi, ñi war a wax daal nañ wax, parce que ku attewul, ku artewul di nga atte. Te bala nga atte damay ragal loolu wax Ñi war a wax buñ waxee dina leen déglu, bu jeexul it dina wàññeeku.
wees.
Fii kilifa diini yàlla defal na leen loo xam ne tey képp ku ci génn sa làmmiñ, réew mi bu doon 100 personnes, 94 yëpp dinañ bàyyi.
Jërëjëf.
Loolu nag damaa bëgg nit ñi dégg ko, lancement boobu mat moo gën ñu bàyyi ba ci kanam fekk béy wéy na mbuus. Li am daal yàlla bu mu amati, di wax ni daal weeru koor bi ñu jëm daal yàlla na weeru koor bi gën a sedd Sénégal.
Loolu am na solo, tegal sa baaram foofu. Léegi yow da nga nekk fii nag di wax rek te comme wax combat doo ci wax.
Non si Lamine, non Lamine ñu ci combat yow it. Combat Waaw, mais dinaa bëre Lamine léegi.
Mais ñëpp man am na ñoom combat.
Dinaa Non, waaw, non, mën naa bañ a bëre ren parce que man moom combat bi may amaat Lamine, lu mën a am incha allah ci kàttanu yàlla ndam laa war a am.
Non, est-ce que di nga bëre ren guy?
Yàlla nag moom ndam quoi. Mais lu mën a am ci kàttanu Ndama moo may xaar, loolu rek laa mën a libérer samay supporters parce que combat bi may dem man loolu rek moo ma arrangé sax man suma carrière.
Ndama lay xaar daal. Combat bu nooy nga bëgg wala bu dëgër këcc?
Bu dëgër këcc, bu dëgër boo xam dañ naan guy gi du ci génn.
Am na bu dëgër kay.
Ban la?
Yàgg Gris 2 dégg nga ko barki démb.
Lu ma?
Non, dégg nga ko parce que Gris 2 Reug Reug mun laa daan daan ko bu ñoxee nga naan plan Z la ak plan B.
Non, boo déggee dégg man maa bëriwut ak Gris 2.
Parce que nee na ñemi woo ko.
Waaw daal dama ko ragal. Dama ko ragal man bëriwu ak loolu Lamine dépassé na la sama carrière lu bëri loolu ko yàq danga maa ragal rek ma dem jël la.
Ah mais Gris 2 lan nga koy bañ?
Waaw mais bëri Dama bëriwut ak moom, loolu kay leer na. Léegi kay man liñ seq seq nañ jàmm ñuy waxtaan bu ñu dajee naan man damaa bëriwut ak sama plan Gris Bordeaux, Gris 2 ba may takki ngemb bokkul sama plan.
Lu tax? Parce que da nga ko mënul daan wala
Non, du loolu, dafa bokkul sama plan. Am nga ci droit.
Mais lan moo tax bokkul sa plan? Du mbër.
Billaahi Bokkul sama plan.
Bokkul ci mbëri.
Bokkul sama plan. Man dama am plan boo xam ne spécial, man dama am plan bu ma teg sama carrière léegi Lamine.
Nan ngay bëree Reug Reug ba pare bañ a bëree Gris 2?
Lamine Man waa léegi man maay bëre.
Waaw.
Waa léegi bëriwu ma.
Lan moo tax ta mais da nga koy maanaam loolu da nga koy layal. Li nga wax ni
Non, du layal moo bokkul sama plan.
Justifié ko laa bëgg a wax léegi.
Bi may bëree kii.
Reug Reug.
Boobu woo waru ma woon a bëreeg moom.
Reug Reug.
Waaw, boobu waru ma woon a bëreeg moom. Boobu coow laa ma ñoom boole mais du palmarès. Kon léegi loolu du ma dalaat.
Mais daan Gris 2 kay dafa neex.
Bëreew ma ak moom na wut ko ko daan comme daan bëreew ma ak moom la waaw yow lu ma bëgg a dugal ci Gris 2.
Non, dama ko seetaan mu ne yow ñemewoo ko. Bu kenn wax ay waxam sax.
Lamine comme que moom mi ngi wax sant yàlla rek di wax ci man ñi ma ko alhamdulilah, waaye man mii sëtu Amary Ndack bii ah ah yow Lamine.
Moom tamit surtout kii la de Bour Sine.
Lamine sëtu Amary Ndack bii laa la wax. Man sama maama demoon Samba Sadio. Diine ak i bal deret ak i bal la jëndee diineem. Kooku du koo xam ne ni tey sëtam di nga yox yoxi wala nga naan am nga man lu ma sama bët bi may sama fit may sama bët bi may na ma comme ni ñu koy waxee.
Bour Sine, Bour Sine maamam de.
Sawaay sunu maam yëpp ndeysaan liggéey nañu, du ma xas maamam, man sama maam laa xam, maîtrise moom histoire maamam. Man sama histoire maam après moom na wax histoire moom maamam.
Waaw, Bour Sine, après naa la jox
Waaye man sama histoire maam laa miin. Te defe naa Olof Njaay waykat bi dañ la ca maam sët a koy jël, man nag la ca maam sët a koy jël pire et sang et don.
Moom nag njàmbaar gi ci Bour Sine jël na ko.
Sawaay man sama ñëw ci làmb amul benn mbër boo xam ne dinañ la tëkkaleeg man sama dugg ci làmb.
Léegi Reug Reug mi nga xamante ne bi ngay bëre ak moom da nga ne woon da ngaa blessé nag.
Ah, yaa ngi doog a ñëw heure foofu moom.
Yee kooku da lay damm de.
Waaw, loolu
Da ngaa bëre woon ak moom damm bii da lay dammaat.
Non boobu dama blessé avant sa combat bi. Mais combat boobu ñoom man du ma tëb tëb d'accord nit ki mun laa daan ngay wax ci moom safaan yi wala moom moo am droit maye chance bu ko neexee bu ko neexul, loolu moom rafet rek laa ci wax. Man rek sax combat avant yëpp.
Ndi yaa bëgg lu metti kay ma indi la ko.
rafet man loolu laa Waaw, moom laa la wax, dama ni moom mooy xool, mais xam naa ni tey xam nga làmb tey ñu wër làmb, làmb tey nekkatul palmarès, làmb tey cooway boole mbër ngeen tëgg coow bu doon loolu yenn combat yi du ma tudd tur.
Non, yow kay yaa ñëpp coow la. Yow adversaire bu amul coow sax ngeen di coow.
Man maag Balla Gaye ñoo yem, ñun kuñ am di nga coow, force boobu bul coow di nga coow.
Waaw.
Moo tax ku ñu jël nag ñuy seetaat.
Waaw.
Say mbokk booy dem danaan guy ngay waxal bul wax, booy dem stade danaan guy nga bëri dafa ëppal taxal mu tey mu parax parax nga daan ko. Kon def naa ñun suñu lépp dañ koo teg ci xatar, te loolu la ñuy dund ci làmb ji, loolu la ñuy dund après làmb muy fair play. Dama bëgg daal bu jotee yàlla def na am naa combat bu taxaw.
Non, dama naan bu fi nekk di xutba, dama ne yàgg Reug Reug, ñeme nga Reug Reug wala ñeme woo Reug Reug?
Moo tax du ma ci sori. Xam man ñi ma daan tey suñ ñëwoon tey ma war leen may ramas, loolu dama xam ne jaar na ma may leen man moo ma daan mooy xool ndax jaar na wala jaaruwul.
Laaju ma
loolu mooy suma champion ci moo nekk ndax moo nekk sama kaw.
Laaju ma jaadu wala jaadu, ñeme nga ko bu revanche dana yàqu.
Alxuraanu karim.
Ah.
Pour ma wax la vrai de dire. Le vrai de dire. Wallaahi lu ma am moo ma ko gënal, barke Seexu Tijaan ak ajjuma gi. Lu ma am nag, mais nag loo xam ni tey da nga naan Reug Reug nangam nangam pour bëre ak moom. Parce que tamit moom am na leen lu mu xool, mais man damaa ñaan yàlla tey combat boobu taxaw.
Lan la Reug Reug wane ba nga bëggaat ko nii nii, lan la wane?
Non, lan la Lan la wanee te ngay wax?
Dafa am lu mu wane. Dafa am lu mu wane ci combat Sa Thiès.
Non, lan la wanee te ngay wax? Non, lan la wanee te?
Léegi lan la wane woon?
Non, loolu sama secret la, loolu du ma ko wax. Loolu moom dafa am palmarès am ndeysaan te nekk ci plan moom na gérer rek ma gérer.
Kon mais am na loo gis quoi.
Man liñ ma fayoon contre Reug Reug, soo ci wàññee sax fayaat ma bëreeg moom. Ko kay xam nga ni liñ ma fayoon contre Reug Reug, ba ma fayee wàññeet ma bëreeg moom. Promoteur bi bala ma fay na jël comme ni ma ko waxee sama comme man ni may tëggee sama làmb rek, tribune bi ak tribune bi, kon bëgg naa bëreeg moom xanaa.
Mais Reug am na doole de. Doole yamul de.
So Lamine dépassé nañ ay doole yemul yooyu quoi. Lamine xale laa comme ñoom, ñun magante wuñ dara sin bi dañuy wax rek.
Pas mag sax, mais Reug Reug mii Reug Reug mi nga xamante ni saako suuf yi lay yenu ci yéeg ci duni.
Waaw, comme bi boo nee xale la kon man xanaa paa laa. Lamine.
Waaw.
Lamine. Fii ak fii gis nga fii ak musuma yenn saak tudd ma ko yenoo.
Wala loolu ci yow lañ ko gisee.
Lamine fii ak ay billaay mbër mu ci bëgg a bàyyi bëre dëgg na ba nii ngay doxee. Entraîné saako suuf di ko yenu, loolu ban entraînement la?
Kon
Loolu du entraînement nit. Boo ko Lamine mbër yu bëri am ay blessure wala yenn détails yi, loolu moo leen rey. Lamine entraînement dafa am yoon rek, professionnel la war man du ma sax wax ci ak kii professionnel la, mais di nga wax beneen entraîneur mun la yenu saako suuf di yéeg ci.
Léegi yenu nit yéeg nag boog yenu saako yenu.
Non, yenu nit yéeg bokkul. Di nga téye tànk bi, téye beneen tànk bi, sa organe bi tàllee ci kaw nga sigg, mais doo sëgg.
Siggi.
Mais saako suuf nooy siggee?
Sa organe ba lay tànn.
Lamine sëggal ni moom la.
Déedéet, man du ma sëgg.
Non non, dama lay wax sëggal rek moom la, comme ça sëggal sëggal ba bàyyi sa loxo bi.
Non, damay bañ nga gaañ ma.
Loo yëg?
Ah, saf na.
Waaw, léegi nag lii ñu teg la ko, sa neer yi doxatul, nga bëgg def aller-retour, sa neer yi doxatul, day bloqué sa neer yi.
Kon loolu ay risque la.
Lu risque yu garaaw. Lan moo tax booy escale ñu la takkal ceinture?
Takk ceinture. Squat.
La tax booy yéeg doo takk ceinture? Xamuñu. Mais boo ko waxee benn mbër mu ni dof bi day waxate du entraîné du dara. Mook sama waa ji borom bopp bu rëy bi laay wax. Nee naa ko ci géej gi di nga fi masaray doomu jàmbur dugal hoo ah hey hoo billaahi fii laa ko waxee.
La dëgg waaw ni mu def booy. Demal demal demal.
Demal demal naanal hoo hoo ma ne ko di nga mas a jël doomu jàmbur dugal ko fi ne ko hoo hamba mu ni këngën yàq sa carrière ñu tëj la 20 ans.
Waaw. Ëpp naa def maara day taal.
Maara day tëj sama waayal nag ndeysaan Papis, mais dafa war a bàyyi yooyu moom tamit.
Waaw waaw waaw. Waaw.
Dalay jàpp naan la hoo. Moo tax liiru gis naa xaw ma kan moo ko invité, ñu ne ko doo def ci la dëgg bi non sama waayal xam na li waatal.
Liiru laa bëgg mu def ko noonu nag. Moo bëgg naa mu dem lag yor ko 2 mois benn.
Non mais liiru daa toll ci plateau bi dina la xam na li waatal.
Waaw.
Non mais nag muy loo xam ne vraiment damay sawar pour tooñ ko parce que comme li waaw sama waay la, comme li ma la wax rek.
Sa waay la, waaw.
Kii ñagas-ñagas mun na am, xuloo mun naa am, mais après sóoraale jubóo gi quoi. Moo tax keroog bi ma génnee def sortie xam naa température te moom dafa def erreur. Seetaan na émission bi dem ñu dagg ko rek ne ko guy gi nangam li mu wax mu sol seulement ba ñëw toog gonfale lex yi commencé wax.
Di bëgg taxawal seen combat.
Waaw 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 waaw. Xalaat bëgg naa def benn sortie kii Aline Gueye laa doon woo ne ko defal sortie nga ni guy gi Lac de Guiers laa bëgg a taxawal. Mu ne ma lu xew ma ne ko defal sortie rek guy gi Lac de Guiers laa bëgg a taxawal.
Waaw.
Damay bëre ak moom. Ñaaw na ba pare na ñaaw. Mais après ma xam ni ndeysaan nit ku baax la. Te comme li ma la wax rek am na yoo xam ne boo ko déggee ci ku la jege rek wala boo ko déggee lu ñu la indi rek doo mën lu réaction noonu quoi. Mbër yu bëri loolu indi ay détails. Danaan diw li mu wax, diw li mu wax, non waxal li naa te fekk man boobu kaf laa ko jële woon reetaan muy Balla Gaye muy Lac de Guiers uma kenn seen kër sans interdit. Tey ji moo demoon ci Balla Gaye da ngay def ni moo guy gi mi ñëw bokk ndey ak baay, Lac de Guiers tamit noonu. Kon defe naa di ñaan yàlla rek sunu géejawaay ji ni mel nii rek ba nit ñi duñu roy rek mu continuer noonu quoi.
Gis nañ dernier moment yi combat géejuwaay yi, ku am combat nga ñëw taxaw ci.
Waaw, loolu dañ ci gërëm sunu président Malick Gakou ak ambulance vraiment ak staff bi yëpp, parce que dañoo toog keroog bi réunion pour Malick Gakou di bi ñu koy sargal pour li mu war a def élection 2024 yi. Ma ne ko man lenn rek man nga may sas booy yi nga xam ne ñoo géejawaay ñu gis danañ gis sa bopp ci yow, mais ñu gën a gis sa bopp ci yow. Mu ne ma guy yow suma frère nga, yow loo wax rek dama koy def. Léegi booy bu ciy bëreeti waxal kan la nga ñëw ambulance man ma jàpp ci. Keroog bi ma koy woo daf fekk mu dem Londres au passage di ko nuyu vraiment. Loolu tax booy bu ciy bëree dinaa ko ni Malick Gakou jàppaleel ma kii, parce que man loolu laa xam, ñooñu laa mën a woo. Ku ci mel ni Malick Gakou su ma yaay Waré Sarr, mënumaa tudd beneen leader bu nekk Géejawaay te yoruma sa numéro te duñ déggante. Kon loolu affaire de naafeq lay doon. Ki may dégg di dégganteeg moom ma lay woo nga may jot ñuy waxtaan, su ma la jàppaleel diw nga jàppaleel diw, am naa droit wax la ci télé bi yow laay amuñu benn problème ak kenn quoi, ak kii Ahmed Aïdara quoi. Waaw, awma kenn koo xam ne nii am naa ak yow xaar mar yàlla. Wax dëgg yàlla ba ci Alioune Sall mi fi jóge nii maag Liiru Jaan mos nañoo defal benn teraanga wax dëgg yàlla bu rëy. Fu ma toog dama koy wax, man ku ma defal lu baax dama koy wax. Lamine maa ngi sant nit koo xam ne wala may sant ay nit yoo xam ne man duñu ma defal dara, mais sant du caaga da ngay sant nit rek ñun da lay defal. Kóllëre dafa am solo. Nit ki du dalay jox rek ngeen da nga koy tudd wala da ngay wax, kóllëre dafa am solo. Man meluma noonu. Man dama bëgg nit koo xam ne da ngay sàmm kóllëre démb tey doog a ñëw.
Jërëjëf. Dëgg la.
Parce que man parti politique du ma yóbbaale ku bees ñëw rek nga maag Waré Sarr 2012 la. Proposition bu ne dégg naa ko. Proposition bu ne dégg naa ko. Barke Seydina Mohamed.
Mais bàyyi Woré Sarr ak ma dem safara moo ma ko gënal.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Fa may fekk fa dafa ma fa ma fekkoon, kenn mënu ma fa woon fekk. Ñu bëri jàppe woon ma dof.
Ba nga doonul dara.
Ba ma doonul dara. Mu jox ma oto, ma naan Woré Sarr may na ma œuvre.
Waaw.
Parce que oto boobu ci man la yàqoo, maa ko doon dawal fu ma neex di ko yóbbu. Woré Sarr yàq naa ñetti otoom avant ma yóbbu oto. Avant may oto yàq naa benn mis bisam, yàq na ñaari otoom, yàq naa benn toilettam bu ma doon canam benn bis dem boobu mënu ma awma sax oto. Yu mel noonu ay yu bëri nga xam ne ni am na benn bis moom mosoon benn boy bu ma nar ay détails mu dugg ci jox waa ji 250 000, ay détails yoo xam ne da koy def yoo xam ne mooy marqué 9 ans nga nekk ak moom, xamoo lu xorom di jar. Sama taaw bu jigéen maa ngi ko tuddee taawam bu jigéen, nas taawam bu góor mi ngi ma koy tuddee, loolu famille la.
Famille la.
Kon kooku mun boo dee gor ci àdduna ay ñagas-ñagas nag doone chaque jour da nga jubee wala saar wala nga jubee, loolu mënul ñàkk. Kon ànd bi dëgguwul. Léeg-léeg même bu ngeen laalee sax, laale bi laal àdduna pour ñu teg la ci yoon la, mais du tey li ñu lay waxal dañ la bëggal sa jàmm. Kon defe naa ni Woré Sarr képp ku ma ko nar a jëndeel jour boobu noonu, yàlla na ma yàlla jël.
Kontaan naa ci yow.
Loolu li ma dama am solo de.
Li nga wax am na solo te yaakaar naa ne àdduna bi yëpp xam nañ ko.
Non, dafa am gis nga ñaar nit Ay nit dañuy bañ ñaar nit yuy ànd, Lamine.
Sénégal yëpp xam nañ ci yow.
Ay nit dañuy bañ ñaar. Yow sa diggante ak Babacar yàlla na yokku, mais yow leer na ni léeg-léeg nga dégg écho yoo xam ni sax boo leen doon déglu da ngay laale ak Babacar. Mais tax li tax man it ma gën koo jàpp benn bis mooy maa yow jamono bii laale. Laa ko ne ko Lamine bu ma bàyyiwul dama koy pelante bu déet déet, xaa ñun ñaar ngay boole pelante, yow guy gi kenn du la wax dara. Man nga da nga ko solidarité maa moom tamit. Mais après gis nga bi ñu ñëwaatee waxtaan, moo tax man la xuloo am na mais juboo am na. Ba ci yow sa wàllu liggéey nit ñi dañ la cee fan. Yow Lamine, au lieu nga seet si nit ki comme ni nit ñi defaa def, nga toog xool benn bët, mais boo paree jël nga sa camarade bi tey ful la moo la fay moom, yaay dawal sa essence, yaay ñëw, parce que loolu mooy sa liggéey. Te da nga koy teg si yoon. Te ahlu làmb tamit war nañu bàyyi xel bu baax, gestu la, parce que léeg-léeg nga wax ci nit dal ci koo xam ne ministre la wala ku wala CNG ku war a jàppale làmb, au lieu que ñu yaakaar ne yow dañ lay fay. Te comme Malick Thiam ni mu ko defoon benn bis, xaw ma ban fan fu ñu demoon, mu dal ci kaw ministre bi. Te yow loolu li Malick Thiam doon jouer, yaa ngi koy jouer rôle bu am solo. Léeg-léeg stade bi nga war ci wax loo xam ne wala CNG bi nga dal seen kaw wala ministre bi nga dal seen kaw, te lépp dëgg la, te loolu mbëree ko doon kaas. Kon dañ mën rafet la ko tout le Sénégal, nit ñi di ko dégg, xam ne vraiment xale nga di yaan yàlla musal accident làmmiñ.
Amiin yaa rabbi.
Lépp li ngay wax rek ne mu saf doomu aadama yi, yaa xam li nga bëgg, yaag Beuz ak Babacar, yàlla dem ba li nekk sa xol xam nga ko, yàlla def ci jàmm, yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def.
Amiin.
Jégalu ñëpp nag, kontaan nañ ci seetse bi wax dëgg yàlla. Yow boo ma seetsee, ñu ñëpp nag dañ may seetse, mais yow boo ma seetsee damay sawar ñu toog di waxtaan, béggante, parce que vraiment su ma doom bàyyi nga sekk nga sant, sekk nga sant, te nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Waaw, nit ku baax nga, doo wax ci nit ki loo xam ne ci ginnaawam doo taxaw waxaat ko. Ñu bëri naa la dafa naqar deret, yow jikko bi nga yor laa yor. Di ñaan ñëpp jàmm daal. Li ma wax ci politique bi daal, bu dee ëpp na maa ngi jégalu, di wax ni jàmm rek laa soxla.
Jërëjëf.
Bu dee tamit jub na, na ñëpp def ni comme man, ñu jubal rek.
Macha Allah.
Bu dee kii moom wax dëgg yàlla jubluwuñ ci loolu.
Jërëjëf, kontaan ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté kii du respecté wu ma ko.
Da nga ko respecté
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii ma jaar ne ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax Lamine man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan bu arbitre sifflé ma dàq ji ko day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi dama koy jàpp daan ko incha allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.